Asalaamualeykum mbokk yi. Entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla, ñi ko ëmb di ay ndaw yu mën seen liggéey, def ci formation, xam ko ba noppi, jox ko gëdd bu mat sëkk. Nga am sa kër, bureau, restaurant, boutique, bëgg ku la installer sa courant, installation bu wóor, testé ko ba courant bi du am benn problème suñu ko installé ba noppi. Contactel Mamadou Tall, chef de l'entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla. Def na formation bi, am ci ay diplôme. Liggéeyum électricité di lu mu mën, am ci xam-xam, waaye amaale équipe bu mu formé ñu xarañ te mën lu ñuy def, nekk ay génie ci wàllum électrotechnicien, ñuy ay ndaw yu am détermination, disponible ba noppi fonk seen kàddu. Entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla dañuy yëngu ci lépp luy électrotechnicien. Moo xam nga bëgg a installer sa kër ci kaw ba ci suuf, installation disjoncteur ci grande surface yi et dans les panneaux de distribution électrique, installation poteau lampe, installer ay lampe ci mbedd yi, installation bu wóor. Entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla yamul foofu. Lépp luy service, prestation de service, technicien professionnel qualifié qui maîtrise les métiers. Yow mi bëgg a def vérification, testé waat sa courant mbaa nga am réparation, Mamadou Tall ak équipe am pare nañu pour saafaral leen seen bépp tawat. Moo xam nga nekk Tivaouane, Thiès mbaa Thiès ak li ko wër, Thiénaba, Khombole, Touba Toul, jàppal ma adresse bi, moo ngi nekk Thiénaba. Mën nga jokkoo ak moom ci 77 409 32 32, 77 409 32 32 wala 76 348 84 71, 76 348 84 71, mbaa nga woo ko ci 70 770 15 17, 70 770 15 17. Roy du ma sënduroo ak pur. Entreprise Liggéey ak Jaamu Yàlla mën nañ seen liggéey, fonk ko, ànd ci ak dëggu, waaye wóor.